Li fi Sénégal gi, li fi ay waykat yoo xam ne sëriñ bi maanaam liñ fàbbi ci ñi wooy jeunesse bi, waxambaane yi, liñ ci fàbbi kenn ko xam nu mu toll, jigéen ñeeg waykat yu jigéen yeeg waykat yu góor yi yëpp ci yem nag. Ñooñu maa ngi leen di woo ñu tuub dellu ci Yàlla. Su ma leen mënalee dara, maa ngi leen di woo ñu tuub dellu ci suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax kat garaaw na lool nga faatu nekk ci biir bàmmeel, nit ñi di bànneexoo loo xam ne yow da nga ko daan amal ci ay guddi, ay nit di fa caaxaan, nga nekk ci biir bàmmeel. Loolu attanoo ko, loolu attanoo ko, loolu dara jaru ko, dara jaru ko, dara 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 dara, wallahi dara jaru ko. Maanaam dem àllaaxira bàyyi fi ay xeeti aasaar yoo xam ne jeexit yoo xam ne sëriñ bi nit ñaa ngi koy toog di ko jëriñoo, nit sax da koy, maa ngi jum naan jëriñoo, waaye di ci loru sax laa bëgg a wax. Dégg nga, nit di ko diglu sax bam jóo ko ci dugg ci ay caaxaan. Mas ngeen a gis kuy diglu alxuraan ba yàgg maanaam mu jóg jëm ca caaxaan yi? Déedéet. Kuy diglu ay musique mooy dem ba yàgg muy dugg ci ay xeeti caaxaan. Man musique lu ci nekk sax laa xamut lan moo ci nekk. Boo bëggee féexal sa xol, alxuraan dafay newut. Moom du yem ci féexal sa xol bi, waaye da koy dalal. Ala bi zikrillahi tatma innul qulubi. Ñii diglu musique nañ bàyyi diglu musique tey diglu alxuraan. Ñii diglu musique fu ñu mën a nekk ci àddina, maa ngi leen di woo ñu bàyyi diglu musique tey diglu alxuraan. Léeg-léeg na jamono ji mën nga koy diglu sax defe ne kenn déggu la. Dégg nga, mas na maa takk ay casque, mas na maa takki ay casque. Xam nga casque boo ko takkee di diglu rajo, boo bësee rajo yi moom lu ne moo ca nekk. Damaa bës rek ay musique daal di ñëw, ma jàllaat ndax bëgguma taxaw ci musique yi. Mahmoud Khalil Xusari moo doon jàng daa ne lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta thara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa wa axfa. Ma xalaat ma ne xoolal lii rek, xoolal kii lim jàng rek. Maanaam moo ne casque yi su ma ko bàyyi woon sama nopp yi nii maanaam di diglu, kenn mën naa bañ a xam lu may diglu. Dégg nga, na am da ngay gis ni ko xam ne ma nga yëngal bopp fii, yëngalu ko ci alxuraan de. Ndax alxuraan moom dafa am nu mu bindoo noo xam ne si da ngay ànd ak dal, ànd ak teg, ànd ak tekkaaral. Dégg nga, la moom du lay dugal ci ay xeeti kii yooyu. Kuy jàng alxuraanul karim xool xool ko rek, bu ko dee jàng nam ko war a jàng da ngay gis ànd ak dal. Waaye bu dee xeet yu mel nii moom doo ànd ak dal mukk ci àddina. Benn da nga wiccax ab loxo fële wala da nga xoolal fecc lu ko gën a garaaw ak lu ko gën a ñàkk bopp. Xoola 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 loolu. Magum jëmm sëñ bi dignité war a am dignité jug di tëb jëm ci kaw. Ah, li yow nekkatoo nit, nekkatoo nit, nekkatoo nit. Ba noppi léeg-léeg sax ay man li ci gën a ay fecckat nga xam ñoom loolu mooy seen liggéey ñoom. Léegi ñoom dañuy nga xam ne boo amee ab xeexoo da nga leen di woo, ñoom loolu lañ fay liggéey ñoom. Xoola xoola seytaane, xoola seytaane ni muy fooyee nit rek, seytaane ni muy fooyee doomi aadama. Gis nga ay musique boo ko tegoon fii balaa yàgg tuuti mu fees. Da ngay fay ngir ñu duma la. Waaw, moom da ngay fay ñu duma la. Bu dee lu mel ne jotaay yu mel nii ne gis nga du bari mbooloo, doo fay te da ngay jariñu. Doo nag mukk ñu naan la maanaa joxeel nangam, ah da ngaa diglu tafsir bi kat kon joxeel nangam, wala kuy ñëw tafsir bii di ñëw na nga indaale 10 000. Benn jotaay laa fi maye, kenn du fi ñëwaat. Am tasaluhum ajra fa hum min maghramin musqaluun. Da nga leen di laajal léegi ak pay nag, ba tax léegi ñoom liñ la yoreel bari na ba nga xam daa mujj diis ci ñoom ba mënatuñoo ñëw. Am tasaluhum xarja fa xaraaju rabbika xayr. Da nga leen di laaj ak pay, pay Yàlla gën. Bu dee yii nag moom boo ñëwee doo ànd ak dignité. Xoolal alxuraan jotaay boo ko fekkee ni ngay àndee ko dal, ni ngay àndee ko teewlu. Ku fekkoon fi émission doo mën a ànd ak ko dal, faaw da nga yëngalu tàng mbaa nga am noo def ba ila xere. Ah, seytaan di la fooyee fooyee la fooyee ba sa xel nekkatu ci Yàlla. Istahwada alayhim shaytaan fa ansahum dikrallah ulaika xizbu shaytaan. Moo tax fi ñu toll ni tembe boo gisee nit ñi bu ñuy wuy si ay musique dañuy daw, daw la ñuy def. Buñ ko tegoon fii rek léegi xale bu ñu ñëwee daw, daw la ñuy def. Waaye bu dee jotaay alxuraan day lu demee noonu, ndax dafa Yàlla moo tax lépp lu Yàlla dafa wuuteeg loo xam daa dafa saytaane. Wastafziz, Yàlla moo ne saytaane fabbil ku la soob, man istataata minhum, koo mën a fabbi ci ñoom doomu aadama yi, du ñëpp nag, mënoo koo def ñëpp. Am na lu ay musique tar tar da leen di xatal, la leen di defal, da leen di xatal. Waaye am na ñoo xam ne bu musique yëngoo yënguwaat léegi ñu jug, waaw, fas yéene dem ca dugg ca tey fee. Yàlla moo ne seytaane koo mën a fàbbi ci sa kàddu gi, wastafziz man istataata minhum bi sawtika. Léeg-léeg sax bu ñuy ñëw bi xaylika wa rajlika, dañuy war ay oto di daw di daw di ñëw di ñëw, ñenn ñi di daw ñenn ñi.
Loolu bokk na ci li Yàlla jayee seytaane. Jataay maanaam ay stade yoo fees del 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 del, ay jigéen ñoo xam ne duñ sol dara lu baax. Sëriñ bi maanaam nga nekk fa di wax ay waxi caaxaan, sëriñ bi bay guddi gi jeex. Sëriñ bi ko guddi yaa ko perte. La hawla wala quwwata illa billah. Tut tut. Bu ñuy lijjanti guddi gu perte dëgg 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 mooy bi dig musical yooyu. Waaw, ñooñu sëñ bi fàbb nañ lu bëree bëree bëri, yàq nañ lu bëree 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 bëri. Wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yashtari lahwal xadis li yudilla an sabilillah. Ngir lan? Ngir réeral doomu aadama yi, fàbbi leen ci yoonu suñu borom Yàlla. Ndax waa ja nekk ca barab bu mel noonu, jàkka ji du fa dem. Jàkka yoonu Yàlla la, du fa jaar. Ki yàgg jaar ci jàkka, ci jataay yu mel noonu, jataay yu baax yi, jataay tafsir, du fa dem. Li yudilla an sabilillah, wala nga ne li yadilla an sabilillah. Ba noppi nag, jataay yee nga xam ne yu baax lañ fay jàngale, yooye moom ay reetaan la koy def. Ah, kon yaa ngi ci tafsir ba, kon da ngay dem ci tafsir ba. Wa yattaxidaha huzwa, maanaam yoonu Yàlla woo da koy jàpp ay bebbantu, ay reetaan. Waaw, boo solee sa bolog bi jëm ca jàkka ji sax mu ree la. Waaw, ndax moom nee na yow tegoo ci jamono ji. Jamono ji boo ci bëggee tegu, da ngay ànd ak borom jamono ji mu Yàlla. Dégg nga, jamono ji maanaam buñ naan sëñ bi da ngaa ànd ak jamono, ànd ak jamono mooy ànd ak borom jamono donc. Waaw, ku fi ànd ak jamono, ànd ak Iblis. Iblis moom daa am nu mu bëggee jamono, moom daa am nu mu koy doxale. Yàlla itam daa am nu mu bëggee ku ko doxale jamono. Da ngay féeteeg suñu borom Yàlla te bàyyi kan? Saytaane ko gàngooram. Wa yattaxiduha huzua. Am na ku jàng wa yattaxidaha nga ataf ko ci li yudilla. Am na ku jàng wa yattaxidu nga ataf ko ci man yashtari. Ulaika, ñoo ñii nga xam ne dañuy jënd lahwal xadis ngir di réeral nit ñi an sabilillah bi gayri ilmin, ñooñu lahum adabun muhin, mbugal mu leen di doye di ëllëg yamal xam ngi leen di xaar. Lii moo tax ma leen di woo, ñoom ñi diglu ay musique ak ñi musique ñëpp ci laay ji, maa ngi leen ci woo ñu bàyyi loolu ñuy def te tuub, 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 dellu ci Yàlla. Waa léegi ku tuuboon te fekk da ba ma doonee xale ba léegi, am na ñoo xam ne moom ci musique laa leen xam. Seen tur boo ko déggee sax da nga xam ne maan turu kuy musique la. Ba nga doonee gone laa wax ba léegi, ndax xam nga xam turu ñooñu sax Sénégal ni mu bindoo la, boo fi dëkkee moom xam ñëpp ngay xam. Waaw, mënoo ci dara, faaw nga xam ñëpp. Waaye tey man ñooñu su ma leen mënoon a bañ a xam, saa nopp bii sax du ma leen xam, saa làmmiñ lu ma leen di tudd. Wallahi alladi la ilaha gayru. Waaye ñooñu ku ci demoon ba bëgg a tuub, waaw, nooy tuubee? Maanaam léegi boo tuubee ba noppi da ngay récupérer waat kaset yi, da ngay toppawaat kaset yëpp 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 yëpp. Loolu noo koy toppaate? Foofu ab laaj mi ngi fi. Maanaam nooy li yow boo tuubee ba noppi, naka ngay lijjantiwaate li nga def, li jeexe li nga def, ñi nga moy loo Yàlla, ñi nga xam ne guddi yi nekkoon di caaxaan yëpp say musique lañ doon diglu ñoom. Waaw, bala ñoo mën a def mooy Yàlla dëggantaan sax dañuy diglu li nga xam ne yaa ko doon def ci ay musique. Ah, moo tax foofu day na waar, day na waar, day na waar. Ulaika lahum azabun muhin. Ku ci tuub nag Yàlla mën laa jégal moom. Xam naa réccu gi ngay am, réccu gu metti gi ngay da dëkkee ci maanaam man li ma def ba àggal, xëy na loolu ca la la Yàlla sa borom di jégale. Yàlla moom gannaaw moom yow wéy ga muy wéy du nekkatoo ci. Ah, waaye xam naa dana doy waar de moom, ndax ba tey bu fi tasaaro yaa ko fi tasaare. Ah, loolu sëñ bi man xeetu yooyu, képp koo xam ne am nga koo ci xam rek nga laabiire ko ngir Yàlla. Diglu musique nañ ko bàyyi, diglu musique nañ ko bàyyi. Nit du wërta diglu musique. Ay musique sëñ bi du ci nekk. Ana Alxuraan, ana waxi Yàlla sa borom subhanahu wa taala? Wala nga diglu lépp loo xam ne lu baax la, loo xam ne mën na laa jëriñ, amal na la njëriñ, dana def sa xol bi dara boog. Magum jëmm sëñ bi amul lenn looy def looy toog musique. Donc bopp nit ko am bopp sax du diglu musique. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Nit ko am dignité sax du diglu musique, parce que dafa soof soof koo xam ne jéggi na dayo. Ah, boo fa toogee, boo defaa jàng tuuti nag, seytaane tii la fa. Moo tax romb jàll rek. Wa iza sami'u laghwa a'radu anhu wa iza marru bi laghwi marru kiraaman rek. Foofu moom romb rek. Boo gisee du moyul, boo déggee de moyul, parce que doomu aadama dong nga nag. Boo déggee digluwaat tuuti, seytaane tii la fa, dañ la fa dem dem rek, wala nga diglu leneen loo xam ne amal la la njëriñ. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu mbugalum Yàlla mu leen di doyadil mi ngi leen di xaar. Borom bi tekki ne wa ida tutla alay, ku mel noonu boo ko jàngalee ayatuna wala day du muyu, mustakbiran, ànd ak rëy, ndax du jéem a dégg dëgg, ndax daa tàmma diglu caaxaan, moo tax mënta diglu dëgg. Ka allam yasmaha, day mel ne sax li nga ko bëgg a dégtal dégg ko, day mel ne nopp yi day diis, ka anna fi udunayhi waqra, day diis gann ci.
Ci moom diglu alxuraan 2 minute mënu ko. Kooku fa bashiru, na nga ko bégal bi azabin alim, mbugal mu metti mu koy xaar ëllëg yawmal qiyaama, wala yaasu billahi taala. Man de sëñ bi, yow Yàlla ëllëg yawmal qiyaama lay laaj sa noppi yi. Inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika sum yu aaya ju garaaw a ngi noonu sëriñ bi. Dañ koy jàng di wéy rek. Yàlla nee na li ngay dégg nii, subhanallah, subhanallah, ak li ngay gis ak li nga fas ci sa xol bi lépp, Yàlla da la koy laajaat, lépp da koy laajaat. Maanaam Yàlla doxula sa nopp yi, nopp yi moom, nopp yi moomoo ko, bët bi moomoo ko ba loo neex xool, xool bi moom loo neex fas, déet, lu ma neex fas, déedéet, déedéet, lu ma neex diglu, déedéet, lu ma neex maanaam xool, déedéet, demi wut noonu, dañ laa moom. Qul a'udhu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas. Yow mar boobu nga. Kon diglul ki nga xam ne moo la bind, lan la bëgg nga diglu ko, nga di ko diglu, lan la bëgg nga di ko wax, nga di ko wax. Ah, borom bi subhanahu wa taala nee na kooku na nga ko mbugal bi adabin alim.
Min ëtt bi yaatu na te suuf si nooy na, waxtaane Bamba fi yell war na. Ëtt bi yaatu na te suuf si nooy na, waxtaane Bamba moo fi yell war na. Ëtt bi yaatu na te suuf si nooy.